Métier nga indi.
Voilà Pape Cheikh, fiche métier bi di métier chauffeur de taxi. Nit ñi di ko gën a xamee fi taximan. Ñu dem seetaan reportage bi, xool parcours taximan bi ak lan la taximan yi di dund tous les jours.
Teraanga doomu aadama, liggéey dong moo ko mën a joxe.
Dama doon jàng en fait, mais par conjoncture ak situation familiale, man maay taw suñu kër, le père est décédé, il a fallu que ma jàppale sama yaay. Te instant boobu li gënoon jàmp mooy mën naa dawal, awma beneen métier, donc loolu laa gisoon li gën a yomb ci man quoi. Mais quand même Yàlla jàppale na ma si parce que takk naa si jabar, am naa ci ay doom, donc je m'en réjouis un peu. Li la mën a wàcce yoon bi dafa gaaw ci métier taxi bi parce que da ngay daje façon, bon, façon yëpp quoi, noonu laa la ko mën a waxee. Donc loolu moo tax ma ne bu dee tu es responsable, xam nga li nga bëgg ak fi nga jëm, je crois que di nga ci réussir en fait. War nga xam client bu dugg sa taxi ndax il est de mauvaise humeur ou pas, ci métier bi la bokk. Beneen bi, war nga am expérience tuuti ci assistance médicale parce que mun nga jël nit mu commencé wasin ca oto, war nga xam fi nga nekk, hôpital bi gën a jege fu mu nekk, su ko defee nga mun a def un laps de temps pour mun ko yóbbu. Nit mun na crise ca oto, mun nga am nu ñuy mun nga war nga xam nu ñuy defee massage cardiaque, c'est un minimum pour que mun ko jàppale avant mu yegg hôpital. Man je me dis bépp chauffeur war na xam détail yooyu. Code de la route nag dama koy jëlale, kooku c'est le minimum. Malheureusement ñun chauffeurs yi, 60% des chauffeurs maîtriser wuñu code de la route. Risque bi, c'est que il faut nga ràññeel kan mooy client ak kan moo nekkul client, parce que am na ñenn dañ lay jël mais dañ lay bëgg a faagaagal, maanaam du simplement pas que di la agresser, mais am na ñenn dañ lay yab ba pare accuser la dañ fa bàyyi dara wala dañ fa bàyyi xaalis. Loolu il faut nga xam ban genre nit ngay jël. Par contre aussi am na ñu lay jël di la naan ay jox la ay ne la fii laa jëm, nga ne leen jox ma temps rek, du ñu waxaale yéeg. Fekkee guddi la, il faut s'en méfier, xamal ne fi nga jëm am na ñu la fay xaar. Loolu aussi dinaa conseiller bépp taximan mu ciy bàyyi xel. Dama gis ni secteur informel la nekk en fait, nit bu nekk mun nga nekk taximan, amul benn formation particulière boo mën a def, il suffit que nga am permis mun nga nekk taximan. Et ça je déplore vraiment parce que moo tax ngay gis lu nekk, tu vois. Man nag je suis un peu plus ambitieux que ça, sama yéene mooy nekk transporteur. Commencé naa, am na oto bu ma jënd, commencé naa ci benn, bëgg naa am ci yu bëri, bëgg naa daal dem ba embaucher ay nit. Sama objectif la en tout cas.
Am jom nangoo liggéey baax na ci réew. Nee nañu sax njaayum daqaar boo ca boolee fulla mañam du ko jeexal. Donc segam njaayum daqaar sax boo ci nekkee da nga ci war a boole fulla, waxatuma la ak yeneen liggéey yi. Donc moom c'est un taximan qui se débrouille bien.
Effectivement Pape Cheikh, mu nekk koo xamante ne sax jot na jàng tuuti. Li mu waxee conjoncture bi ak jafe-jafe àdduna moo tax mu dagg jàngam pour nekk soutien de famille, dem passer permis, def nekk taximan. Alors di fàttali ni fii Sénégal peut-être amuñu école boo xamante ne da nga fa war a jaar pour mën a ñu délivrer la un certificat, ce qu'on appelle un certificat de capacité professionnelle de conducteur de taxi. En Europe par exemple dafa am, mënoo nekk taximan te defuloo certificat boobu noonu, te mënuloo dawal sans autorisation d'exercer. Donc ñoom ñoo gën a réglementé.
Ba pare ñoom sax bu dee en France par exemple, moi selon lu ñu ma nettali, il faut nga dugal caution bu bëri nga doog a nekk taximan. Moo tax seeni course diggante Almadies ak HLM rek da ngay fay daanaka 20 000.
Pape,
Ah, te à 80 euros, 50 euros.
C'est un métier parce que looy dem di fayeeku weer bu dee mu nga nekk nga am ci salaire, loolu métier la.
Métier la, dëgg.
Donc métier dañ koy jàng parce que taximan du sa du rek da nga mën dawal. Y a C'est un comportement am na.
C'est un comportement.
Mais parfois nga dugg ceeg ñoo xam ne mënuñu dawal sax, di accélérer, di romb feu yi, di doubler nit yi, di def lu leen neex.
Alors Loolu lan moo koy indi mooy taximan yi nga xamante ne jaaruñu auto école. Dem naa seeti lundi, dinaa ko teg. Incha Allah.
Ah, daa am ñu jaarul auto école.
Am nañu jaarul auto école parce que taximan sax booy dem ne ko damay passer permis, ñu ci bëri dañ leen ko wax. Ba ma demee seet ndey Pape bu nekk auto école La Planète, mu may expliquer parce que xam nga doo wax ak doo wax conduite te demoo seeti auto école. Donc ba ma demee ak seen expertise, ñu ne ma la plupart ñi ñiy indi foofu sax pour ñuy passer permis, dañ leen di wax ni que kaay ma jaay fay ma, man ma jàngal la dawal. Auto école yi dañu cher. Donc pour ñoom cherté boobu moo tax te xamuñu ni que auto école du code ak conduite.
Rek lañ lay jàngal. Am na li ñu naan accompagnement école la, te bu ñu nee école mooy éducation. Donc foofu noonu taximan yu ci bëri nag jaaruñu fa, parce que au niveau du service des mines am nga possibilité.
Yow defal ma reportage ci Papis Balde waaye après ah.
Am nga di nga am possibilité nga dem fi ñuy passer permis.
Baal ma, waaw.
Exactement.
Doon wax lu baax.
Dëgg la, nga dem fi ñuy passer permis en tant que particulier, nga ñëw defar say dossier, dossier yëpp mat, nga ñëw déposer ko, nga def code, après nga def conduite, jàng nga auto école, parce que mën nga yor sa niveau, sa livre code sa kër nga jàng. Mën nga teel a tàng jàng dawal comme ni ko xale yi di defee, toog dawal 5 ans, bëgg dem passer permis, doo jaar auto école, nga dem directement fële. Particulier yooyu nag nga xam ne dañ leen di jël sans pour autant ñu jaar auto école, la plupart du temps taximan yu ci bëri noonu la ñuy def. Du coup amuñu formation bi ci war, parce que un permis, c'est un diplôme. Boo seetloo.
Xam nga li ñuy faral di wax rek, benn pomme de terre bu nëb rek mën naa yàq saaku pomme de terre.
Exactement.
Bëri na Sénégal dafa bëri ay taximan yu correct, yu respecté métier bi, ñu ko def métier, fonk lool seen oto, fonk seen bopp, parce que balaa ngay liggéey ci yenn yi da ngay fonk sa bopp d'abord. Mais daf cee am nag ñu tuuti ñoo xamante ni ñoom ñoo yàq métier bi, ba yenn saa yi nga dégg sama classe gi, ñun client yi, waaye taximan yi lii, taximan yi laa. Et pourtant am na ñu baax, mais ñi ko yàq dëgg-dëgg mooy loolu.
Baye Cheikh.
Da ngay wàcc ci dëkk doo xam.
Baye Cheikh, dinaa leen tey Mag mu baax bu ñu daan wax lay ñaax.
Moom moo lay indiqué.
Lay ñaax.
Ndeysaan.
Soo ko masaan a gis
Sama yàlla. Waaw.
ci volant mu toog, da ngay am envie jël taxi.
Ndeysaan.
Boobu taximan noonu la ñu mel, dañuy civilisé, set, di xeeñ lu neex, defar seen taxi ba mu rafet, boole na ak correct, surtout correct, parce que xam nga nit ki ñi nga yab xamoo ñan la.
Ah mba yal nañu yàlla musal.
Xamoo, voilà.
Mën nga yab nit rek ni def la nga wëcc sax sa loxo, ki nga toogal xamuloo kan la. Yow moom gêné wu na.
Wallaahi.
Moo tax daal dëgg, moo tax daal avant tout, li tax auto école yi am solo, correct moom, correct bi nga xam ne moom lañ lay jàngal, wane ni chauffeur nii la war a toogee, nii la war a def, loolu moo am solo.
Correction daal. Waaw,
Moo tax daal dëgg dëgg loolu mu nekk lu am solo.
War nañ am correction, xam li am ci dëkk bi yëpp, ndax léeg-léeg da ngay nekk gan, excuse-moi, nga egsi, boo xasee ba wàcc ci moom taxi bi ngay wër njëkk taseel, war na la mën a gindi ne la fii la yoon bi, fii la, fii mooy fii la, wala dara dal la, tu vois ce que je veux dire?
Mais tu sais, en Europe bala ñu lay jox sax permis boobu noonu wala autorisation bi nga certificat bi nga war a am, il faut que nga miin itinéraire dëkk bi yëpp. Il faut taximan waroo ci dugg mu lay laaj fi nga jëm fan la.
Fi nga jëm fan la.
Maanaam boo ko nee Liberté 2, war na la mën a yóbbu ba Liberté 2, door la laaj ban koñ la exactement. Mais fii da nga naan taximan Liberté 2, mu wër ak yow parce que miinul Dakar. Bala ñu la koy délivrer, da nga war a miin dëkk bi nga def. C'est un métier.
C'est un métier.
Ba pare ñu di
Yenn saa yi man du may bëgg, xam nga li may bëri wax yëpp, yenn saa yi nga jël taxi, waaye taximan bare laa ko wax. Waaw, day wax ak yow.
Di waxtaan ak yow.
Mais Pape Cheikh, damay ñëw ci yooyu noonu.
Am na ci ñu baax, ah, on ne dit pas que ñëpp ñëpp, parce que suñu ay xarit la ñu. Man je connais tellement taximan yu fonk seen bopp. Li ma wax rek, am na liggéey yoo xamante ne moom boo ci dee dugg, njëkk la fonk sa bopp, parce que boo fonkul sa bopp ci ngay manqué respect client.
Mais ci manque de respect yooyu, Pape Cheikh, damay ñaan, voilà, damay ñaan di joxe conseil képp koo xam ne da nga nekk taximan wala ngay dugg ci taxi par exemple, di nga yeb client, nga taal sa cigarette di tox ci taxi bi.
Liggéey moom da nga koy def métier rek.
Correct.
Yenn saay nga yeb client, nga def ku frein brutalement, nga freiner brutalement, xamoo ndax ki nga yeb dafa nekk jigéen ju wérul. Donc mu nekk ay détails yoo xamante ne, wala nga yor sa téléphone au volant, dañ koy def lu bëri, di fàtte sa sécurité, parce que ñoom jëlale naa leen, parce que ku dem ba di ko def loolu mooy peut-être conscient woo des dangers yi am ci nekk téléphone.
Ñàkk fonk Boo fonk sa bopp rek di nga fonk
Wala yenn saa yi ñu installé lu toll ni télé bu ndaw ci seen biir taxi, di dawal di ko seetaan.
Di seetaan.
Loolu pour man ñiy contrôler ci circulation bi war nañu bàyyiwaat xel ci détails yooyu. Ba pare di leen fàttali également que taximan bu ci nekk war na jàng ce qu'on appelle les premiers soins. Yenn saa yi nga yeb nit mu am problème cardiaque wala mu jékki-jékki def une crise, war nga mën ko apporter les premiers soins. Yow yaay ku ko war a mën a njëkk secourir. Donc yooyu yu ci bëri, je pense que dañu war a jëlaat taximan yi, former waat leen hygiène bi surtout.
Balaa nga koy
Yenn saa yi nga dugg ay xet rey la.
Waaw, mooy li ñuy wax rek, li Pape Cheikh, il faut que nit ki fonk boppam ba pare.
C'est important, c'est important. Donc ñoom ñi nga xamante ne ñu ngi exercer métier bi, dama leen di ñaan ñu gën ko fonk, gën a respecter code de la route, parce que tam nga nekk ci dara, ku romb rek naan la da ngeen a sikk, kooku gor war na ko bañ te jéem a respecter métier bi, ndax looy suturloo weer bu dee, pour man war nga ko mën a fonk.
Et puis am na ci am na ci ay magu taximan yu baax yoo xamante ni xam naa ñoom bu ñu déggee lii dinañu Góorlu, waaw, dinañu kontaan.
Dañuy
Daf ci am ay mag yoo xamante ni ay ndaanaan lañu ci wàllu taxi. Bu ñu ñoom war nañoo ibbi école sax jàngal xale yi dawal taxi yi yenn comportement. Waaw, war ñoom defe naa bu ñu ibboon ay centre sax wala gouvernement bi financé ay centre, jël magu taximaan yi, ñu ne leen former leen xale yi.
Sooy waxtaan ak ñoom sax parfois, soo duggee seen taxi, ñoom dañ lay wax que ils sont pas contents de jeunes yi parfois comportement yi nga xam ne moom la ñuy am.
Ay mag yu correct yu dawal taxi ngay gis des fois. Non, magu taximaan yu bëri kontaan nañu ci xale.
Xalaat bi rafet na de, Baye Cheikh, parce que mag ñooñu ku leen recruter, defal leen ci école, soo leen suspensionné rek.
Suspensionné, El Hadj, gis nga organisation
Eh, laajal sa digg subventionné rek.
Waaw,
benn
Subventionné, waaw, El Hadj.
Waaw, nga xam ne léegi danañ mën a am dara.
Wala ngéwél amul faute.
Déedéet.
Waaw, ngéwél amul faute.
Amul faute de même faute de frappe amu ko.
Ngéwél amul Wallaay, faute de frappe amul.
Faute de frappe amu ko. Mais faute de frappe amu ko.
Pape Cheikh, di tëjee juste une dernière phrase, di leen wax également ci évolution bi ñu nekk, nañu mu jàng, jéem a jàng des langues étrangères. Une deuxième langue, c'est toujours important. Par exemple, su olof la ñu Dëgg la.
Toogal waay. Man mi sama gan yi wàcc.
Waaw.
Ñoom dëgg-dëgg arabe rek la noo làkk.
Déedéet.
Ak anglais.
Waaw.
Eh waay, il fallait voir waay.
Waa tonton.
Noo ko dundee?
Loolu kenn mësu koo gis.
Tontu, noo ko
Noo ko kooku noo ko damay bàyyi ba yëf yi jeex, jeudi prochain laa leen ciy may.
Xanaa da nga leen doon liyaar, El Hadj.
Laa ilaaha illallaah.
Gesticuler, gesticuler.
Et mun naa la giñal ni xam nga dafa may xale yoo xamante ni dañoo rataxle, ñoo gën a gaaw yorox laa nag laalu mbépp. Fajar gi 7 heures pile ci la ba ko benn xale boo àndaloon nit li. Xale bii di film di bay bis lépp la ma nettali balaa ma koy mooy xale yu gaaw yi.
Ay, xale yi. Xale yaa mën a
Xale yooyu nag ñoo raw Icône magazine, ñoo raw Facebook, raw yeneen réseaux sociaux yi bind ci people yi.
Ñoo raw.
Voilà, xale yooyu ñoo gën a garaaw sax Icône magazine ci rapidité. Jërëjëf Kia, je rappelle que mën ngeen amaat reportage boobu ñu def ci métier wu taximan. Mën ngeen ko amaat ci suñu site bi wala ci YouTube bi /TFM, parce que on dit souvent soxla bu teew moom nelaw ay nelaw faju ko.
Ay nelaw faju ko, y a pas de sot métier.
Nit day am jom, am fulla te nangoo liggéey. Loolee la ñu bëgg. Ñu ngi la ciy gërëm bu baax ki.